Salaamaaleykum chers internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen baal ak bu baax a baax a baax ci weeru sell bi nga xamante ne nii dugg nañ ko. Di leen baal ak di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu suñuy koor, may ñu fekkee at yu bëri. Ñu ngi fi toog ak ki nga xamante ne mooy Aji Penda, kenn ci yaayu Amadou. Amadou jarut ñuy sori, nañ ko bàyyi mu nuyoog sénégalais yi ba pare ñu soog a dugg ci présentation bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal ci weeru koor gi. Yàlla nañ ko teewe ay at yu bari. Waaw, man la Aji Penda, tantay Amadou Mbaye, bokk ak yaayam ndey ak baay. Waaw, maa ñëwaat nag di waxtaan ak yéen ci procès bi, ndax procès bi suba la 4 incha allah. Ñu bëggoon nag bépp sénégalais ak ñëpp rek, ku ñu nekk Sénégal fii ak bitim réew ak ñëpp, ñu ñëw jàppale ñu, soutenir ñu ci. Yaa ñaan Yàlla ak sëriñ yeeg yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan rek suba ak jàmm ak salaam, bu ñu demee Yàlla may ñu ndam. Sunu doom ji di Amadou Mbaye génn ci fi mu nekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, balaa ñoo dem ci soutien beeg woote bi, procès bi weer bee passé la woon ñu aj ko. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci lu taxoon ñu ajoon procès bi?
Waaw, procès bi weer bële passé la woon, le 4 février bële passé. Am na un mois, suba la koy am incha allah. Procès bi lu taxoon ñu aj ko nag, bi ñu demee xëy na beneen ñeneen ñi ci boppam ñoo ñëwul.
Partie civile bi.
Waa partie civile yi ñoo ñëwul, loola taxoon ñu renvoyé waat ko ba suba incha allah. Bi yoon nag ñoom nee nañ dinañ ñëw. Waaw.
Ñoom nee nañ dinañ ñëw bii yoon. Yéen am ngeen yaakaar bu baax a baax a baax par rapport ak preuve yi ngeen am, parce que avant ngeen taxawal projet bi am na benn ay vidéo boo xamante ne nii jotoon na génn ba mu indi coow. Sénégalais yëpp jël vidéo boobu partagé ko, def ni coow bi seen coow la. Loolu bi ngeen ko gisee, nan la leen def yéen ñi nga xamante ne yéenay famille Amadou?
Waaw, bi ñu ko gisee nag xaw nañ choqué, parce que xale yi ñun ñëpp suñu ay doom lañ, ñu muy ko góor ki muy ñu jigéen ñi. Parce que ñu jigéen ñi ak man ñoo bokk ndey ak baay seen yaay, ku góor ki tamit ak man seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon xëy na tey bu ñu sañoon suñu doom bi duñ leen gis ci lii ñu leen di kiiwee tasee ni xibaar yu bari yi ci Sénégal ak ñëpp, monde entier ñëpp jot ci. Bu ñu sañoon xëy na du demee nii, mais xëy na Yàlla lu mu dogal jaam mënu ci dara. Léegi bi ñu ko gisee nag am na lu mu def ci kii wi Amadou procès bi waa, parce que am nañu ay ndimbal yu jógee ci nit ñi di ñëw ci ñun, am nañu ay soutien.
Procès bi.
Waa, am na ci daal yoo xamante ne am na yu bari yu mu defar. Ñi xamul woon tamit am na ñu ko ci xamee, rawatina même ci sunu ay biir mbokk sax. Am na lu leer lu bari loo xamante am na lu mu lëndëmoon, lëndëm lëndëm bu nekkoon ci xelu nit ñi. Parce que mënoo dugg ci xel ku nekk wax ko, mais bi lii bi mu génnee dafa raxas lu bari, dafa raxas ay xel yu bari, raxas xol yu bari. Ñu ngi ciy sant Yàlla sunu doom ji nga xamante ne taxewu ci, laalewu ci, du lii du gàcce, ndax luñ la jiiñ moom kenn mënu ci dara. Waaw, jiiñ nañ ko nag, mais alhamdulilah ba ñi nga xamante ne ñoo ko jiiñoon génnaat nañ wax ne du ñoom, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Amadou bientôt un an li mu nekk ci kaso yi ak quelques mois, ban mentalité la yor d'après bi nga ko mujjee gis ak li ngeen waxtaan?
Amadou am na fa 1 an 5 mois, ci mars bi la fay am incha allah. Mais nag xale bu gëm Yàlla la, xale bu nangu dogalu Yàlla la tamit, parce que ñun ñooy dem sax di am ay naqaru xol, di am ay métit wala dara, mais moom moo ñuy defal, parce que xam na ni dara amul ci liñ ko jiiñ. Moo tax dafa fier nekk foofu nag, du palaasam te du palaasu benn gor, mais fier na ci nekk bu mu fa nekk, ndax luñ la jiiñ te defoo ko rek du la metti, ndax luñ lay jiiñ, luñ lay wax mu metti la rek, daa fekk nga laal ci mbaa nga taq ci. Mais lu ci sa yoon newul, buñ la ko jiiñee daam dina la metti, mais du au fond dina tane daal, waaw.
Vidéo yi bi mu génnee, est-ce que amul benn problème boo xamante ne dox na sa diggante ak ay seeni mbokk mooy mbokk xale yi? Parce que ñu ngi dégg d'après information yi ñu jot que xale yi nga xamante ne nii ñoo génn wax ci vidéo yi, ñoom bokkuñu papa, yaay rek lañ bokk.
Waaw, vidéo yi moom bi mu génnee am na tuuti ampleur bu mu am, parce que papa yi ku xees ki nga xamante ne moo nekk Louga, moom wax dëgg Yàlla nee na bu ñuy def vidéo yi taxul lii taxul woon ñu tas ko di ko génne. Moom bu lu ñu dimbali woon ci avocat yi ñu mën a am ay preuve yu ñu joxe moo tax. Wax dëgg Yàlla jéggalu nañ ko nag bu baax, jéggalu nañ ko bu baax. Ku mag ki tamit jéggalu nañ leen, parce que ñoom bi ñuy def vidéo yi li taxul woon. Ku mag ki moom bi muy def vidéo yi moom en personne, kenn forcé kenn wax ko dara, moom moo insisté ne nañ def vidéo yi ndax ñu am preuve bu ñu yóbbul avocat yi, ñu am fu ñu sukkandiku.
Ku xees ki tamit bi muy def vidéo bi ci kaw papaam la toog, papaam moo ko uuf mu toog di ko laaj muy wax. Kon xëy na loolu amul dara loo xamante ne ñu def nañ ci wala ñu ërtal ci xale yi wala ñu def leen ci wax leen ci loo xamante ne nii pour forcer leen ñu mën a wax la. Forcer wuñ ci kenn, Yàlla seede na ko ak weeru koor gi ñu nekk ni forcer wuñ ci ki benn xale ba mu wax loo xam ne waru koo wax. Léegi nag bi vidéo yi génnee, wax dëgg Yàlla am nañ ci problème, ndax xëy na seen tante bi nga xamante ne moo leen yoroon fii Sénégal, ñun dañoo tuddoon turam. Te xëy na ndekete ñun waruñu woon tudd turam, mais ñun nag comme xamuñu ni waruñu woon tudd turam, ba mu ñu yóbboo fa mu ñu yóbbu jéggalu nañ ko foofu, ndax comme waruñoo tudd turam moom te tooñ du gàllaaj. Mais man nee naa ko foofu moom jéggalu naa ko ci tudd turam bi ma tudd turam, mais lu weesu tudd turam boobu laa koy jéggalu, mais leneen lu ma wax man maa ko wax, parce que li am rek laa wax. Waaw, te si c'était à refaire damay waxaat lépp lu ma wax, luñ ma laaj dinaa ko waxaat, parce que li ma leer, lu ma xam, lu ma dund moom laay wax, du lu ma nar, du lu ma sos. Waaw.
Tudd turam bi nga tudd turam moo taxoon mu yóbbu la. Bi ngeen demee foofu noonu, problème mu famille dafa jibaat wala diggante kii dugal plainte bi la ak yéen ñi nga xamante ne yéen mbokk Amadou?
Waaw, ki dugaloon plainte bi ak ñun ñi nga xam ne ñooy mbokk Amadou Mbaye, si ñun la woon. Waaw, si ñun la woon, ndax xaw ma leen am na leen lu ne ci suuf wala déet, mais daal ci moom laa xamante ni moom la, ndax moom moo ñu porté woon plainte. Moom tamit wax dëgg Yàlla moo ñëwaat retiré waat plainte bi, ñu waxtaan en famille. Waaw.
Waxtaan am famille boobu noonu bu ma déggee nga koy wax, lan moo tax kaawu Amadou bi mu jibee vidéo yi génn jëmoo leen waxtaan en famille ba li nga xamante ne nii moo dal Amadou waay wàññeeku ci moom, wala tamit comme yoon mu da ciy def liggéeyam, preuve yi ngeen wone pour affaire yi gën a à l'aise wu, lan moo tax loolu waxtaan famille ba tey amul?
Waxtaan en famille bi moom góomu mu am, parce que man ki nga xamante ne mooy sama rakk bi di yaayu xale yi, moom nekku fi. Nga tam booy waxtaan da ngay gis ki ngay waxtaan moom nekku fi. Bi mu ñëwee nag première ñëwam
Mais moom nekk fi, mais mën ngeen di déggante ak moom par téléphone wala par WhatsApp, ndax bi affaire bi amee ba tey yéen a ngi déggante ak moom.
Waaw.
Ndax am na benn regret boo xamante ne nii yéen a ngi koy sentir ci par rapport ak li nga xamante ne nii jot naa xew wala amul?
Waaw, bi mu ñëwee moom wax dëgg Yàlla bi ma ko expliqué problème bi yëpp nu mu demee, moom am na regret. Waaw, ndax waxoon na dina dem, jaral na ko sax mu jaay benn terrain wut ci avocat ndax jàppale xale bi. Loolu yëpp waxoon na ko. Mais ginnaaw bi vidéo doomam yi génnee daal moom man dégganteetuma ak moom, woowatul kenn tamit ci famille bi, kenn déggul ak moom.
Est-ce que jàppoo leen ni par rapport ak vidéo yooyu noonu diis na ci moom wala gàcce am na ci ba tax mënatul ak dégg kenn ci yéen, est-ce que jàppoo leen loolu?
Waaw, loolu moom xam naa ne moom du ñàkk ci moom, ndax loolu ci la bokk li tax dégganteetu ñoo moom, waxatul dara, ndax man xale bi sax si man la nekkoon. Te bi mu ko fiy jël vidéo yi génnagul. Li mu waxanteeg man maa ngi koy yóbbu, su may ñibbi dinaa ko indaale xale bi, ay yére ma ngi fii sama kër. Ma dugal ko fii benn centre mu commencé di jàng. Waaw, kon nag bi vidéo yi génnee ci la jëlaat doomam récupéré ko, déggataatuma ak moom, waxuma dara. Man tamit boobu ba tey woowuma ko, waxuma ko dara. Waaw.
Tey boo amee message booy lancé suba, suba mooy audience bi, tey boo amee message booy lancé par rapport ak yaayu xale bi ak ñi nga xamante ne ñi ñooy accusé yi, mooy waajur xale yi yu jigéen ñi ak ki nga xamante ne nii aussi moo la plaintoon, boo amoon tey message boo leen di lancé suba ci audience bi, lan lay doon? Parce que yaakaar naa ne buñ ñëwul aussi dafay nekk handicap pour audience bi mën a jàll comme ni mu war a jàllee. Loolu boo amee message boo leen di lancé, lan lay doon?
Ah, xanaa ñu xool ci Yàlla rek, xool ci yonent bi, xool ci seen diggante ak Yàlla sunu borom, te xam ne bàmmeel dafa xat lool. Bàmmeel lu xat la na nit ki boo koy teg dara rek danga ko war a xool, xoolaat ko, natt ko ci sa bopp ba pare door koo teg. Parce que lii ñu teg Amadou nii lu metti la, lu tiis la, metti na ci ay yaayam, metti na ci papa, metti na ci famille bi, ñun ñëpp metti na si ñun. Wax dëgg Yàlla, muy xale, mag, ndaw, ñun ñëpp am, même Sénégal ñi nga xam ne dañ koo yëg sax, ñëpp am nañ lu leen metti. Kon nag tey bu fekkente ne ñoom lii ci seen loxo la jaar ba am, bu fekkee seen loxo la war a jaaraat ba xale bi génn, ñu ngi leen di woo suba incha allah ñu ñëw ci lii seede ne li ñuy wax dara amu ci, dindi ko mu jeex benn yoon. Waaw, loolu mooy loolu daal, ñun loolu la ñuy ñaan.
Est-ce que jàpp nga ne loolu noonu dina yomb?
Ah, peut-être ñun de yaakaar nañ dina yomb, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla loo xamante ni xamoo ci dara, mosoo koo dund gulet, c'est la première fois ñu dund lii, affaire police ak affaire dem ñëw, mosuñu koo dund. Dañoo yaakaar ni rek ñoom comme ni ñu waxoon, ndax nit ki moom amul lu dul kàddoom, ndax sa kàddu bu xasee ba denc ci yow dara dara desatul ci yow. Nit kàddoom la am, te nit dangay sàmm sa kàddu, sàmm sa parole. Ñoom nag nee nañ dinañ ñëw, waxoon nañ dinañ ñëw, muy papa ku jigéen ki nekk Louga ak seen tante bi nga xam ne moo nekk fii te pelentoon ma, waxoon na dina ñëw.
Waaw.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne nii ñooy waajuru ñaari xale yi?
Waajuru ñaari xale yu jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan ci barke weeru koor gi, ci barke Seydina Muhammad, ay jullit ngeen. Seen doom yi nga xamante ni jiñ nañ leen lii te taqewuñ ci, laalewuñ ci, ñoom ñoo génnoon wax ne amul. Kon ñoom ñoo war a ñëwaat setal seen deru mag mii di Amadou Mbaye. Bu ñu ñëwee setal seen deru mag Amadou Mbaye, deram dina set, parce que fi ne ñoom rek ñoo mën a leeral. Ñuy ñaan ci seen papa yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen yore jamono ji ñu toll nii, ñu bàyyi seen doom yi, boole leen ak ay nit ñu ñëw indi leen tribunal suba incha allah. Ñu ñëw jàkkaarloog juge bi wax li nga xamante ni moom lañ tegoon seen deru mag, dara amu ci. Ñu ngi koy sàkku ci barke weeru koor gi, ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Babacar Sy mi ñu yaakaar suñu wasila. Lépp lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi, génne sunu doom ji di Amadou Mbaye di seen doom. Te ñoom comme ñoom ñooñu di xamante ne ñooy seeni papa, xale bu ku ci nekk am na fu mu jaar ak ñoom, am fu mu jaar ak seeni doom. Mooy seen mag, moo leen doxal seeni service, doxal ko seen yaay. Lépp lu ñu am fii Sénégal, lu seen yaay yónnee, Amadou Mbaye moo koy jëli. Mooy sunu cag-cagu famille, bañ nañ ko ba noonu lañ ko tuddee, muy xale bu nangu, xale bu bëgg ay rakkam, ku bëgg yaayam te am yërmande. Dañuy ñaan Yàlla rek ci barke Seydina Muhammad, Yàlla nañ ko sunu boroom may suba incha allah, ñu ànd ak sunu doom Amadou Mbaye génn, bu dee mooy li gën ci moom. Di ko ñaan ci ñëpp, nañu ñëpp ñaanal, ñëpp taxawu, nañu ñëpp dimbali. Ñu ngi sàkku ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina nag ñaari papa yi ñu jigéen ñi. Ñu ngi leen di sàkku ndimbal bu baax, ñu ngi leen di ñaan bu baax.
Seen teewaay foofu.
Seen teewaay ñaari xale yi.
Ñoom it seen teewaay am na solo.
Seen teewaay am na fa solo bu baax, ñu ngi leen koy ñaan. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax.
Waaw, message bi jàll na. Yaakaar naa ne ñu nit duñ toog toogaayu juge, mais li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla na ñëpp am jàmm. Lépp loo xamante ne nii ngëneel la ci procès bi, mu leer ne Amadou takkewul laalewul, suñ borom defal ko ci jàmm, defal ko ci ndam. Bu dee safaan bi tamit, dañuy ñaan Yàlla mu nekk lu gën. Te tamit àdduna moom, li ñuy wax rek, kenn xamul, te tout le temps nit a ngi dund te xamul tey la, kenn xamul suba la. Ndog-ndog nag fu ne lay am, fu ne lay jógee. Kon dañuy ñaan Yàlla defal leen jàmm yéen it, yéen ñii di fameem, may leen dëgër laay, parce que yombul nga am doom xale bu toll noonu ak âge bi mu am jamono ji, caabi féete ko ginnaaw, teg ci ak condition yu mu mën a nekk rek neexul. Waaw, parce que li nit mën a am ci àddunaam rek, jàmm ko ko gënal. Waaw, liberté ko gënal. Kon kontaan nañ, ñu ngi lay ñi ñaanal jàmm aussi, ba ñu ne leen ba suba rek incha allah. Jërë ngeen jëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.